Ñu ngi ñaan nga abonné, activer cloche bi pour nga mën a jot suñuy vidéo. Merci.
Waa Sofia, waxal alhamdulilah. Li ma doon lijjanti jot naa ci, waaye nag damaa nekk sama buntu kër. Cadeau Saint-Valentin bi maa ngi la ko yóbbante léegi bu soob Yàlla.
Waaye nijaay, yow booba léegi maay toog di la xaar. Sama moroom yëpp jël nañ seen cadeau Saint-Valentin, yow nga nekk ci àll boobu ba léegi di taxawaalu, te yow sax yaa ngi nii préparé nga ko ak sa rouge noir bi. Ah nijaay, nar nga ko tey di.
Ah, loolu yaa ko tal, loolu yëfi nasaraan la, ay Saint-Valentin ak yooyu man amu jot googu. Xaaral ma dugg toilette bi génn. Loolu yëfi nasaraan la, ay Saint-Valentin, loolu amu jotam. Rouge noir bi moom daa tombé rek, waaye taxu koo jóg.
Waa nijaay, lan mooy yëfu nasaraan? Bëggante dafa am tubaab ak wolof. Dimbale ma man. Nijaay, kon lii la def ci téléphone am bi, ma wax mu ne daa def Sofia. Xaaral, maa ko gën a bandi fopp. Gis nga, téléphone bi laay jël, modifié laay dugg, turu Sofia laa ciy bàyyi, def ci sama numéro ba ko ba mu génn ba xam rek ba maag sama nijaay rek. Nii rek la ñuy def.
Waaw Sofia, jot nga ko?
Eh, merci beaucoup nijaay, jot naa ci, jot naa ci bu baax a baax, amul benn problème, jot naa ci.
Kan?
Tey moom xanaa ku ma dàqale, waaye mon ku ma raw moom du yomb tey. Tey moom maay seef.
Ah, lii de moom musiba la. Man def may fanaan, xanaa gars yi wax ma ko rek, xaw ma fan lay fanaan de.